ETDR Events vous présente le 14 janvier, Fils de Balla Lac Rose, drapeau Ousmane Sakal Dieng, maire de Sakal, Ñak Jariñu Thiatou Yoff, drapeau Ahmadou Bamba Sarr, directeur général de l'artisanat. Deux grandes affiches, une même journée. ETDR Events, le 14 janvier. Sponsor officiel, établissement Touba Darou Rahma, Junou Rola, Touba Darou Salam Karo, Tampico, Huile J'adore, Global Textile, Kër Arab Business.
Jërëjëf mbokk yi, am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñuy suivre ci ETDR Média, di leen nuyu, di leen siyaar saa su ne, comme fi ñu ko defee, di leen toppal lamb ak lépp luy bokk ci lamb ak lépp luy actualité. Tey nag maa ngi fi nga xam te mooy Géejawaay, seet si le grand champion, le Dieto de la banlieue, muy Lac de Guiers numéro 2, di champion bu nga xam te ne bi macha Allah ndaanaan la, kenn du natable li nga xam te ne bi def na ko ci biir lamb. Depuis combat am ak ki nga xamante ne bi mooy Siteu ba léegi nag ñu ngi soog a jàkkaarloo, fa seen waxtaan ak moom, naka la ko waajee woon, naka la ci génnee. Waaye ku ne xam ne ñu ngi jëm ci combat bu am solo, muy date historique, date bu nga xamante ne bi lamb yàgg na ko soxla, yàgg lamb yàgg na ko bëgg. Mu war a dox ci diggante Modou Lo, le roi des arènes, ak ki nga xamante ne bii kat mooy Boy Niang càppaacoli gi. Loolu la première la incha Allah. Di wax gars yi ngeen wéy di abonné, di bës notification bi, su ko defee vidéo di ñëw à temps réel, ngeen di ko am comme ni ngeen ko bëggee. Adama, maa ngi jàkkaarloog Lac de Guiers 2. Lac, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar.
Waa Thier, maa ngi lay fay, di nuyu axlu làmb, di nuyu képp kuy biggee Lac de Guiers numéro 2, di nuyu waa Guédiawaye baax a baax a baax ak fans Lac fépp fu mu mënti nekk ci àdduna, maa ngi koy nuyu di ko ziar. Waaw, di la ziar baax a baax.
Dama la fekk tey nga def sa ensemble gris de, tey da mel da ngaa gris de.
Waaw, mais noonu la. Yaram bee xaw a sutante rek moo tax ma xaw a kii quoi waaye.
Waaw, tey kon yaram bi neexul.
Bilaay.
Coono gi mooy soog a wàcc wala qu'est-ce qu'il y a?
Non, ma koy comprendre ma. Waaw, waaye gris bi moo xaw a sonal gars yi rek. Xam nga yow moom yàgg nga maa topp. Moo tax bu ma la defalul tey rek ma dee.
Ah, yow maa ngi toog boobu di ma daw rek.
Waaw, moo tax it fu mu ne nii kay waxuma la tànc sax. Mooy loolu.
Mais depuis sa combat ak Siteu ba léegi ñu ngi soog a jàkkaarloo man ak yow, comme ni ma ko waxee léegi rek. Combat boobu jëloon nga ko, coow li bëri woon na, préparé nga ko, Yàlla defal na la ci ndam. Après nga jàng ci lan combat boobu?
Waaw, alhamdulilah, sant Yàlla. Te Yàlla def na nañu bëri nañ. Sama combat ak Siteu taxaw nañ, préparé nañ ko. Mais préparation boo xamante ne daal mën naa ne kontaan naa ci, kontaanuma ci à 100 %. Waaw, parce que tamit bon, xam nga boo ci xawee jiwet tawat moom da ngay sant Yàlla. Xaw nañ ci feebar.
Ci combat
Waaw, feebar nañ ci, métti woon na de. Waaw, ay 2 semaines yooyu ah.
Lépp nga gérer ko rek, egg sa contrat.
Xanaa gisoo ba mu ñëwee stade, poids bi ma jël. Waaw, loolu la waa, métti woon trop, métti woon na. Mais sant Yàlla, bëri nañ ci jàmm. Alhamdulilah, Yàlla defal nañ ci ndam.
Yàlla defal na la ci ndam, ñu bëre après combat bi nga am ci ndam, mu xaw a bari polémique yi. Ñenn ñi gënoon nañ, bëggoon nañ gën a kontaan que tey ni nga amee ndam, nga gisee ko noonu après.
Waa Thier, combat moom boo demee di bëri moom, nu la Yàlla may ndam da nga koy sant Yàlla. Yaa ngi dégg, du man kese maa ko fa mës a amee. Def naa bii mooy ñaareelu yoon bi, ah, bii mooy deuxième fois contre Eumeu Sène bi ak kii Siteu bi. Yaa ngi dégg, te am na ñoo xamante ne bëri nañ fii, dañuy gagné nañ par point. Yaa ngi dégg, kon donc bu la Yàlla mayee nii rek dañ ciy sant Yàlla. De toute façon sax Lac de Guiers moom lambam noonu la. Bu yëkkati, même bu yëkkatoon ba ci kaw dóor ci suuf, il faut ñu indi benn polémique. Waaw, mais tamit sant Yàlla, parce que noonu Yàlla noonu la bindee Lac de Guiers. Waaw, ñoom daal na Lac de Guiers daanu rek pour seen xol mën a sedd.
Mais loolu noo koy jàngatee? Lac de Guiers dafa amul bàjjan ci làmb wala Lac de Guiers day déranger wala qu'est-ce qu'il y a? Abi Adama, gis nga de. Vraiment gis nga ba tey rek lépp rek ci xëy na combat bi mu jógee, ampleur bi mu amoon ak coono gi nga xam teg na ko ci yaramam, moo waral tooy bi nga xamante ne bi mu ngi koy sentir di ko dund ba tey ah.
Billaay, dama sonn, dama sonn.
Lac de Guiers day déranger wala dafa amul bàjjan ci làmb wala lan la?
Non, xam nga Lac de Guiers du question déranger sax, mais xam nga sénégalais moom moo mel noonu. Boo daanoogul moom, tant que daanoo seen xol du sedd. Loolu dañuy bëgg beneen, maanaam dañuy bëgg maanaam kan mooy daan Lac de Guiers ba mu ne walbat këng. Waaw, mais mooy li may faral di wax rek, Yàlla moom lu mu tuddugul moom jàmmunu ci dara. Dañuy def lu ne, mais Yàlla bu nee déedéet, déedéet la.
Mais bés bu nga xamante dama war a daanu, loolu day yomb. Du ñu dem sax sëriñ. Di ñëw rek, Yàlla tërëm na, heure am jot na.
Kon daal nañ jàpp ne heure bi moo jotagul daal.
Waaw, sama daanu loolu Yàlla tuddugu ko. Waaw, lu Yàlla tudd nag, allah kulli aal, ñu jëm gauche wala ñu jëm droite, la dëggee day daanu, waaw.
Da nga fi nga jóge ci am ci ndam, après polémique bu bari ci sa communication, nga ni kenn du ma saraxe. Lan la sarax boobu, lan la?
Non, d'abord daa am ñu ma doon tooñ rek. Waaw, daa am ñu ma doon tooñ quoi. Waaw, ma am ñu may sànni xeer quoi, naa leen du ma saraxe. Waaw, non, du dara, dañuy kaañu xam ñun dañoo mën a mbalak, waaw.
Depuis combat boobu ba léegi mu jeex, ndax tey gars yi ñu ngi lay contacter pour bëggaat sa combat wala?
Waaw, am na ñu ma jot a contacter, ah, wax ma benn combat, mais dama ree ba sonn. Waaw, mais grave la, amul problème.
Ban combat la?
Ne fekk na man xaaruma combat boobu quoi, waaw.
Bokkul ci VIP quoi.
Kooka la.
Combat bu ñu la wax nekkul combat VIP.
Non, du combat VIP de. Non.
Ci booy la.
Waaw, ci Reug Reug la.
Reug Reug.
Waaw.
Mu def la ay ree.
Ah, daf may defee retaan kay.
Mu lay def ay ree.
Bokkuñu catégorie maa moom.
Ah, mais nag Lac Reug fi mu toll nii egsi na de, dugg na ci biir kuréel bi de.
Yegg si na.
Soo ndam lim jógee ci barki Demba Ndiaye diggante ak Bombardier wala benn gang damal ko toog ci kawam.
Waaw, mais noonu la, ñu ngi koy félicité bu baax a baax ci ndam li mu jógee.
Dafa mel combat boobu sawaroo ci de, lan la sa diggante ak Reug Reug? Parce que yàgg nañ ko di ko dox di ko wax, mais dafa mel doo ci sawar sax di ci wax.
Non, c'est pas question sawar ma di ci wax sax. Waaw, dafa jotagul quoi maa ngi moom.
Kañ lay jot?
Na jëlaat yoonam tuuti rek, dina jot incha Allah, bu mu yàqamti.
Bu mu yàkkamti.
Waaw.
Nee nga Reug Reug jotagul, nee nga Franc tamit jotagul, bu ko sax ko wax ci wax boobu noonu.
Kooka la.
Njaago parcelle.
Kuy njaago parcelle bi?
Franc.
Na xaw ma kooku de.
Combat yi kon jotagul.
Non, kooku xaw ma ko.
Xamoo ko.
Waaw, Reug Reug waaye xam naa ko.
Xamoo Franc.
Déedéet. Xaw ma ko.
Koo xam fi ñu toll ni ko?
Mbër yi nekk ci kaw ak mbër yi nekk ci suuf.
Yére bi nga sol gris la, am na mbër bi ñuy wax Gris Bordeaux, yàgg moom seen wiri wiri yàgg na trop, lan la?
Noom wiiri wiiri moom.
Moom mooy wiiri.
Waaw, moom mooy wiiri wiiri. Waaw, mooy li may wax rek, na ma neexal rek, bu ma neexalee rek ma jël ko.
Ah, yow yaa ko daan topp di ko neexal, bëgg mu bëgg a bëre ak moom, léegi moom mooy tourné.
Léegi bi paa moom mooy neexal.
Ah, mais nag dëgg changement am na de.
Waaw, noonu la. Dama ko doon topp di wax di wax ba sonn. Façon neexal bu nekk. Tàggal ko ay juróom-ñaari maamam.
Waaw, solal ko tiset.
Waaw, solal ko tiset di ko woy. Façon woy bu nekk ma woy ko. Yaa ngi dégg mu ne dee mu dëgër boobu. Ma ne ko waa baax na. Ndax man dam ma dem ba ne xaaral. Fii la bul bi féetee. Man da nga may neexal, boo ma neexalee rek man ma jox la.
Fi mu toll bu la neexalee nga jël combat.
Waaw, bu ma neexul du ma ko may dara.
Waaw. Dañu gis da doon préparé beneen combat, combat bi adversaire bi blessé, mais ñu dégg ko keroog ci communication mu ne dafa bëgg a bëre dans 2 mois la bëgg a bëre, dañ ko jox ko saf sàpp, mu ne même yow sax bi nga ko joxee sax, bi nga ko fayul sax lu ko jar sax, mën na ko jël bëre ak yow.
Waaw, combat moom ak kii Ama. Waaw, combat bu neex la de, grand contre petit la. Waaw, mais na xaar ba Ama wér rek wala mu neexal ma.
Non, nee na mënut a xaar parce que xaar bi day yàgg.
Déggoo ma, ma ne ñaar mooy am: mu xaar Ama ba mu wér wala mu neexal ma.
Nan la lay neexalee?
Téye micro dina waay waay la dëgër kay waay. Ah waaw, noonu la.
Bu ko defee nga jël.
Ah, bu ko defee ma jël, bu ko defee du ma ko jël nag de.
Wax ko mu lay dégg.
Li ma wax léegi léegi.
Waaw, wax ko mu dégg rek.
Eh mais grand, boo bëggee may la sens, danga may neexal.
Yaa ko may sens.
Waaw, maa koy may sens kay.
Ah, xew rek.
Waaw, ah waaw, ah daf may neexal rek, bu ma neexalee ma may ko sens.
Nga may ko sens. Am na solo, foofu dañ fay jógee, mais nag ñu ngi jëm ci combat bi nga xam te ne le 1er janvier la, daanaka ñëw na ba pare, jour ji mooy un diggante Modou Lo le roi des arènes ak ki nga xam ne mooy Boy Niang cappaacoli gi. Bëri nga ak Modou Lo deux fois, bëri nga ak ki nga xam ne mooy Boy Niang benn yoon. Combat boobu noo ko gisee?
Waaw, mais combat bu neex la, combat grand contre petit la. Waaw, combat bu neex la, combat boo xamante ne tey buñ ci nekk di ci analyser boo moytul mën nga juum. Waaw, mais lépp daal li may wax daal, wax naa ko waxaat ko. Modou Lo bu mu xeeb booy bi.
Modou Lo bu mu xeeb Boy Niang.
Waaw, ñoom ñaar ñëpp bëri na ak ñoom, ku nekk xam naa li ngay saf lan la. Ñoom ñaar ñëpp am nañu kaani, mais dafa am kaani sadam.
Kaani sadam, kan mooy kaani sadam?
Non, ñoom ñaar am na ku ci nekk kaani sadam. Lu leer la, moo tax ma ne Boy Niang bu mu xeeb, non, Modou Lo bu mu xeeb Boy Niang. Ak nu mu mënti demee rek bu mu ko xeeb.
Waaw. Tey Modou Lo.
Parce que la ngay foog ne loolu la.
Fekk dépassé na loolu bu yàgg. Waaw, moo tax ma ne bu mu ko xeeb.
Préparé.
Xam nga xale bu bëgg roi des arènes, nga dugg Pikine am noo fa def.
Am fa ñaari ndam.
Ah, am noo fa def. Yaa ngi dégg, kooku buy ñëw day ñëw ak doole. Parce que bés bi doo ko gën a bëgg. Moo tax ma ne la bu mu ko xeeb. Ñoom ñaar nag faraluma ci kenn, ndax samay adversaire lañ. Mais li ma mën a wax daal, Boy Niang du mbër bu ñuy xeeb. Déedéet. Du mbër bu ñuy xeeb de. Def naa Modou sax dafa la bay xeeb Boy Niang.
Léegi ñaari mbër yi, préparé ci kenn pour bëre ak moom, ci kan la gën a métti? Préparé Modou Lo moo gën a métti wala préparé Boy Niang moo gën a métti? Ndax xam nga ñaari mbër yëpp.
Ñoom ñaar ñëpp, waaw, ñoom ñaar ñëpp seen préparation métti na. Métti na trop. Mais Modou da lay vider.
Modou Lo.
Da lay vider, waaw.
Da lay vider.
Da lay, noo wax ma ci combat de. Da lay vider ci financement.
Financement, waaw. Kon boo amul moyen doo bëre ak moom.
Dégg nga, da lay vider ci financement dëgg. Waaw. Da wóoree na yaa moom làmb yi. Yaa ngi dégg. Da koy yóbbu foo xam du la neex. Say poche du ko fekkee.
Day renvoyé.
Say poche du ko fekkee. Say non, say poche du ko fekkee. Waaw, mais alhamdulilah, comme combat bii nii Yàlla def na ne ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci jàmm, ñu ngi ci ay forme bu garaaw. Yaa ngi dégg, Yàlla na ci Yàlla def jàmm ba bés ba. Waa ki la meilleur gagne.
Wax nga ni Modou Lo da lay vider soo koy préparé ci côté financement, Boy Niang préparation moom?
Yii cappaacoli boobu noonu, ay mbirum dafa doy waar de. Ay mbirum daa doy waar de.
Ci ban côté? Ci bëre?
Xam nga maa ngi naan leen buñ ko xeeb. Man nag damay junj kese. Borom bopp yi laay waxal. Te li may wax nii, waa kër Boy Niang xam nañ baax li ma leen wax.
Dafa mel ni yow dafa am loo ñam ci Boy Niang de. Moo tax bi nga dalee alerté ni Boy Niang bu ko Modou Lo xeeb, mi ngi bëgg a yàgg.
Waaw, bu mu ko xeeb. Parce que dégg ma la, ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk bëri naa ak moom. Xam naa ku nekk li ngay saf lan la. Moo tax ma ne la kii bu mu xeeb kii. Bu mu ne rek pied droit la, maa ko gën a kii, maa ko mën lii, maa ko dàq xeex. Parce que am na benn vidéo bu ma seetaan ci Modou Lo, mu ngi naan maa dàq xeex, maa dàq bëre, maa dàq lii. C'est bien normal. Loolu d'accord nañ ko. Yaa ngi di mën na bëre, mën na xeex, am na fit, am na ñaan. Mais bu mu ko xeeb.
Garde yi, fausse garde la ak garde normale. Boy Niang day teg pied droite, Modou Lo teg pied gauche. Tey bu ñu ñëwoon ci wàllu xeex, kan mooy gën a avantage wu, kan mooy gën a nekk à l'aise ci biir combat bi ci xeex?
Modou Lo daa mën a pied droit de.
Modou Lo ay na ci mbër bu teg pied droit.
Dafa ay ci pied droit. Fi nga koy xaw a séddoo moom boo tegee pied gauche. Mais pied droit ku koy teg ku nekk da lay ñime. Du la ñime ndànk sax, man mi la ñime dafa ëpp. Waaw, kenn ku nekk ak Gris Bordeaux pied droit.
Waaw, yooyu yëpp da ko réussir. Balla Gaye teg pied gauche.
Mais est-ce que bésu làmb ji ni Modou Lo ndara ñëwee, boo ñëw boo ñaa boo indi lu vigilance dëgg, ba mën na dugg génn, xam la, parce que tamit koo xamante day viser adversaire am pour mën ko jëm coup droit bu dugg carrément. Bu fekkee ne kii dafa dugg génn, dugg génn, dóor ay laaw, waaw, daw dugg génn dóor ay laaw, est-ce que booy bi dina mën a viser cible am? Parce que bu ma viser cible bi, ma mën a cible bi dama koy jam, ma pousse foofu noonu, dugg fii, di nga jéem a viser waat fii, ma génn foofu duggaat fii. Est-ce que loolu Boy Niang mën na ci dara? Est-ce que mu ngi koy bàyyi xel?
Mais est-ce que Boy Niang tamit visé kese la am ci lamb? Est-ce que su visé wul tamit mënut a am leneen lu bokkut ak visé, wala su visé wul li mu bëgg du ko am?
Boy Niang day song jël tànk.
Waaw, da koy def des fois.
Da koy def.
Des fois day ñëw appel la sa tànk, nga yaakaar da koy jël, mu bàyyi ko la daw takk ndigg.
Mais du jël tànk bi de. Danaan xaas daw ci seex ci kaw.
Waaw. Loolu dafa ñu toll def ko Pape Sène.
Ah, man gisuma na fu mu dawee jël tànk de.
Jël tànk.
Te Modou Lo ko jël ñoom ñaar daal. Modou Lo du daw di jëli tànk moom tamit, parce que gisuma ko ci Modou Lo jël tànk. Gis moom da ngay jël tànkam Modou mu bëre. Boy Niang gis naa tam ñu jël tànkam mu bëre. Kon donc lefe bi daal, ñoom ñaar ku ci gis bunt daal dina ko exploiter.
Combat bi jàpp nga mu diire, ndax Boy Niang combat am day calcul li muy préparé, li muy sóor day bari par rapport ak tey Modou Lo ni muy bëre.
Ceer xam-xam boobu aw ma ko de. Ndax xam dina diire wala da lay kii.
Non, sa gis-gis ci mbëri di joxe rek.
Ci li ñuy joxe fu mu ne nii. En tout cas bu arbitre sifflé dinañ na tekk di xool, di léwatoo di xool, waaw.
Mais daal jàppal ne képp ku ci ku daal moom, di nga gis mu indil moromam leneen loo xam lu bokkul la.
Ku jël sa coup morom.
Dina indil moromam leneen lu bokkul.
Lu bokkut ak li nga fa woon. Waaw. Combat coup mën na ko jeexal dóor mu daanu par rapport ak ñaari mbër ni ñuy xeex.
Waaw, xam nga làmb moom mën nga ne dóor mu daan mën na ko jeexal, mën nga ne daw jël tànk. Mais en tout cas ñoom ñaar daal xeexum suuf dina ci am de.
Xeexu?
Xeexum suuf.
Xeexum suuf.
Waaw.
Ah, xeexum suuf bu amee kor day am de.
Moom la mooy xeexum suuf.
Waaw, te Modou bëgg na kor de.
Moom laa lay wax ni non, ah, bu ñu jàppantee de, ah, man gis naa ci loolu de man. Waaw.
Gis nga bu ñu jàppantee.
Gis naa ci loolu.
Suuf mën na am kor mën na
Waaw, mais taxaw visé nii. Loolu moom ci Boy Niang la ba.
Avantage Boy Niang.
Waaw, taxaw léew di ko xool.
Taxaw li di xool Boy Niang la arrangé.
Parce que loolu moom vision am loolu la. Moom bu ci lecture boobu la am. Sa loxo fu mu jógee mu delloo la.
Mu delloo la. Ñoom ñaar ku dàq bëre?
Ñoom ñaar ñëpp mën nañ bëre. Waaw, ñoom ñaar ñëpp mën na bëre. Kii bëre cap langal la bëgg.
Kon Boy Niang.
Modou Lo.
Ah, Modou Lo. Waaw. Cap langal mooy lan?
Moom mooy dugg génn nga jël ay tànkam mu dem, xam nga yooyu noonu moom da ko bëgg. Waaw, kee nag moom di nga jël tànkam, li nga jël tànkam bi mu ngi ciy dem ak xel di xool fan la war a téye ak nu muy def. Mais kee nga jël tànkam fa lay nekk dina maanaam kut ko dafay bëgg a séddoog yow. Waaw, mais kii boo jëlee tànkam ak lu muy dem demee day taxaw di xool di xool nu muy def pour yóotu li mu bëgg.
Mel ko moom Boy Niang kon lépp ci xel ak ci mayen la koy def.
Moom mention spéciale, Yàlla du ko may loolu, maanaam lépp li muy def xel la koy demee. Loolu moom dañ ko koy nangul. Te làmb noonu la, ah, làmb lépp looy def nanga ci dem ak xel. Boo demee ba wóor na mënut a dem ci xel rek, bu yeboo nga xam ne ci ay erreur rek ngay dëkk.
Tey combat Modou Lo Boy Niang, arbitre ne prip, ñu doorante tuuti daw jàppante, ku nekk am sa geñok moroom ba mu saf sàpp. Foofu avantage bi kan la ci kan la gën a nekk?
Modou Lo bu jàppee geño, xanaa Boy Niang du xool Modou Lo di jàpp geñoom.
Waaw.
Mais Modou Lo, ah, Boy Niang bu ñu jàppee geñoom du ma gis ma ko mu bëre de. Boy Niang boo jàppee geñoom du bëre. Day bëgg fexe nga dindi sa loxo ci geño bi. Maanaam boo déggee ci biir ay waxam dana naan damaa bëgg ñu wure. Wure ci biir bëre. Doo dégg mu ne la nañ jàppante ci biir bëre. Ñu wure. Maa danaan la wure. Wure bi moom mooy loxo yi saa ñi jàpp yéen ñaar ngeen wure, loxo yi dem. Ku yu dugg ngeen wure sans jàppante. Moom loolu moom du ko mëne. Mais boo jàppee du bokk.
Tey moment bi ci ñaari mbëri kan mooy gën a nekk ci risque, ci danger? Tey Modou Lo moo yor roi des arènes, moom la mbër yëpp bëgg. Keroog bëri nag Ama Baldé daan ko. Boy Niang war a jóge Pikine, rêve am yëpp mooy nekk roi des arènes. Te biir Pikine am na ñaar ñu fa doon dem pour tenter ci roi des arènes perte ko. Moment bi ci kan lay gën a diis ci sa gis-gis?
Waaw, pression bi ci Boy Niang lay gën a diis. Waaw, parce que moment bii nii Pikine ñetti sorties yi fa am yëpp, ñoom ñëpp dañoo ñàkk. Ama dafa ñàkk, Ama ñàkk, Sokh ñàkk. Kon donc pression bi ci moom lay gën a diisee daal. Waaw, ci moom lay gën a Boy Niang instant Modou Lo dafa nekk en l'aise fi mu ne nii. Waaw, parce que instant bii nii nee na boobu daal bon, maa yor roi des arènes. Moom bu ko neexoon bu demee stade bu ko neex mën a taxaw di leewtoo ak moom. Waaw, bañ a yàqamte, parce que pression bi ci kee la gën a féetee. Waaw, parce que instant bi nii Pikine ñëpp a ngi koy xaar pour mu indi leen roi des arènes.
Combat bi li ko jeexal, mental, doole, physique, gàllaaj wala?
Staff.
Staff. Kon staff bu baax am na solo ci combat bu mel nii.
Waaw, staff bu am mental bu baax. Bu la waxee ni ngay bëree tey. Waaw.
Ah, Boy Niang famille kanji kanji yi ko wër, macha Allah de.
Déggoo ma ne la staff moo koy daan. Koo xam ne bopp bi dafa baax. Conseil la lii ak lii ak lii. Li ci biir géew gi nag yow yaay xool. Yaa ngi dégg, nga dem ak waxu staff bi. Waxu staff bu la arrangé wul nga indi sa xam-xam bopp teg.
Am na solo la dëgg, kontaan naa ci yow. Looy tàggatoo?
Waaw, kontaan ci yow Serigne, ah, di ziar sa journaliste bi Serigne ma naan.
Sa xarit la daal lakkal la.
Serigne dafa ma sonal. Thier ma xalaat Serigne dafa dugg sama gémmiñ waa toog peleñ dama nattu la. Vrai nattu nga. Yaa ngi dégg, ah Thier, maa ngi sant ñëpp. Di sant waa cité bi. Di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Sama yaay yi fi nekk, sama papa yi, waa jàkka ji, xale yeeg ñëpp, jeunes yeeg ñëpp. Maa ngi sant waa Géejawaay bu baax a baax. Di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Yaa ngi dégg, di sant waa Géejawaay bu baax a baax. Géejawaay ba mu daj fépp.
Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp ak sama mbokk soose yi. Mbani mbandigol ana kam moy laal mbe tentula mbe jayla mba kontantiro tala ngala nim fama Moustapha Silla bu Tayba Tayba ngol be mbe konton na mbe jayla Sédhiou mbota dami mbe tentula fan fan shérifo bo dawo da duniya kono shérifol shérifol baynunkel jolal fulol si wosi mba Casamance kono si wosi mbe dano alien so duwala mbe tentula fan fan ke jay. Di nuyu sama mbokk séeréer yi sama côté yaay. Waaw, foog la séeréer sim naanu xam nga la man dégguma séeréer na, mais sama yaay comme séeréer la. Baa il faut ma sant leen gërëm, parce que am na séeréer yoo xam dañ may ñaanal ndax sama jëmm yaay. Yaa ngi maa ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla defal jàmm, Yàlla guddal seen fan, Yàlla yokku leen ci barke Seydina Mohamed. Ah, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi dëkk Mbuur, di nuyu sama yaay ju baax, yaayu Bombardier. Waaw, maa ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla guddal fanam, Yàlla yokk ko ci barke Seydina Mohamed. Ah, suñu nekk suñu maman bu baax, suñu yaay ju baax, ba ma ko xamee ba léegi loo wax mu ne Lac de Guiers mooy sama mbër, mooy sama doom, te loolu man loolu laay doxee. Maa ngi koy sant, di ko gërëm, di ko dégg naa yóbbante bi. Waaw, egsi na ci man, seetaan naa vidéo bi, dégg nga, kontaan naa trop. Waaw, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, bàyyuma kenn, waalo waalo yi ak pëlu waalo yi, képp koo xam ne deretu waalo waalo mooy daw sa yaram te nga doon waalo waalo dëgg, maa ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla, Yàlla na la Yàlla taxaw ci lépp, surtout ancien gloire mbëru waalo yi. Samay combat dañ ciy sonn baax a baax. Maa leen di sant, di leen gërëm, Yàlla na Yàlla def jàmm.
Merci beaucoup.
Merci.
Am na solo Adama, am na solo, am nañ mbégte, kontaante bu baax a baax. Tey ki ñu seeti woon fii ci Géejawaay muy Lac de Guiers numéro 2. Dégg nga kàddu yi nga xam te ne bi wax na ko depuis combat am bi mu jàllee ba léegi nag ñu ngi soog a jàkkaarloo. Wax na li mu préparé combat am ak Siteu ak li ci xew yëpp, dégg nga nu mu ko waxee. Nee na tamit Gris Bordeaux na ko kii rek, na ko ñaan njëkk rek ak kii rek, su ko defee mu jël ko bu rek moom xam ne làmb noonu la. Waaye tamit dégg ngeen li mu wax ci diggante Modou Lo ak ki nga xamante ne mooy Boy Niang, di combat bi nga xamante ne bi combat royal la, àdduna ñu ngi koy xaar di ko waxtaanee, muy combat bi nga xamante ne bi ñëpp ñu ngi koy xaar di ci séntu li nga xamante ne bi mooy bëre ak xeex. Waaye di félicité bu baax a baax promoteur bi muy Makan, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na am réussite 100%. Di wax jàmm ak xéwal, Yàlla na ko Yàlla tuur ci askan sunu gaal. ETDR Média, ngeen wéy di abonné, bés notification bi, à tout moment vidéo yi di ñëw. Habib, Adama, Ousin, ñu ngi bëgg ñëpp, madame Diop, waaye le PDG, jaajëf.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yemb. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg koo defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw, jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.